Mbokku site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek faatu Ismaïla Traoré mi nga xamante ne nag ñàkkoon na bakkanam ci manifestation yi doxoon niki alxames bi ñu génn ca capitale bu Ndakaaru, ginnaaw bu ñu daanee Ousmane Sonko 2 ati kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Nag njaboot yi nag ñu ngi commencé di jot seen néew ndànk ndànk. Ñu fàttali leen nag kii di Ismaïla Traoré mi ngi toll woon ci 29 at, waaye nag bañ waxee ne li ko faat rek moo di dañ koo jam ay bal yoo xamante ne rek dafa laal li nga xamante ne nag moom mooy cerveau bi, ba pare laalaale xol bi, ak ci côté tànk ndeyjoor bi tamit dafa amoon góom boo xamante ne rek góom bu métti la, mujjul woon nag génn ci yooyu lee gaañu gaañu la. Jamono ji nag dañ ko jébbal boromam niki tey jii rek fi nga xamante ne nag moom mooy ca Caaroy, waaye nag naqar ak tiis rek la ñu daal di yeewoo. Ñu fàttali leen nag Caaroy moom nekk na fi nga xamante ne nag moom mooy banlieue bu Ndakaaru. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci résultat yi nga xamante ne nag Les Échos daal dina koy xamle rek, moom mii di Ismaïla Traoré nekkoon na nag jeune boo xamante ne jeune bu engagé la, nekkoon na koo xamante ne da doon góorgóorlu rek pour jàppale ñii di ay waajuram. Jamono ji nag fi nga xamante ne nag moom mooy ca Caaroy, kanam bu triste lool lañ fa nemmeeku ak naqar bu dul jeex. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen yu jotaay xibaar.